Jërëjëf suñu mbokk internet yi teewlu Infos Rewmi ba léegi si jotaay yi ñu amal ci Kazu Rajab gi rek, ñu ngi toog ak sëñ Galas moom sëriñ Abdul Fatah moom sëriñ Fallou Mbacké. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bëggoon ay kàddu rek ci jëmm jooje di seen maam ngeen koy màggal ci bis bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi seetaan site internet bi di Info Rewmi, di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci sunu bés bi nga xam ne bu màgg la, jëkk di bésub lislaam, jullit yëpp bokk, muy bés bi nga xam ne wala guddi gi nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam rañaane woon dem ci boroomam, ba egg ci boroomam foo xam ne kenn mësu faa egg. Boroomam it jox ko ci loo xam ne mësu koo jox ku dul moom. Jullit yëpp di jariñoo loolu. Mu doon sag boo xam ne sagub lislaam la, doon ndamul lislaam. Ñun nag ñi nga xam ne ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal nu ci sunu jagleeg bopp, muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadilu gane àdduna ca Daru Salaam, ñu di ko màggal ci ndigalam, mën naa ni ndax moom ci ak nekkam moo ko doon dundal. Saa yu guddi gi masaana dellu si, mu demaat fa mu feeñe woon jamono di Daaru Salaam, fanaan fa, fanaan ci boromam, di fa sant sëriñ bu mag bi. Bu xëyee ci ëllëg sa mu ñëw Tuubaa, dem ci kër magam ja sëriñ Afiye mi nga xam ne moom la bokkaloon soxna Awa Bousso, ba lu bari ci mbokk yi ak njaboot gi ak taalibe yi daan ko fekk foofu. Ba mu fi jógee nag, Cheikh Mamadou Moustapha Fadilu mi nga xam ne moo doonoon doomam ji ko njëkk a wutu, ñu bari dégg nañ nettali bu mu def, mi ngi ci ay band, di wax ne ba sëriñ bi demee, at ma ci tege wala ñaareelu at ba la gént gis ko, mu di ko fàttali bis bi. Ba mu dellusee ci la ko woote. Boobu ba léegi nag ñoo ngi koy màggal, ànd koog njabootam gi, ànd koog jullit yëpp, ànd koog waa réew mépp, ndax moom sëñ Fallu ñëpp ko bokk. Dafa daan wax ne may Sénégal, may Sénégal nag lim ci jublu mooy ñëpp sama njaboot lañ. Waaye loolu it fa tabaarakallaahu mel na ne ñëpp nangul nañ ko ko, ndax ñëpp ko def ci seeni xol. Ni ñu koy faral di waxee rek, sëñ Fallu jikko ju rafet may na ko lu nekk. Mën naa ne gannaaw ba mu doonee ab jullit boo xam ne defal na lislaam lu rëy lu mu ko waroon a defal lépp, ci taxawal juma, soññee ci ponk yëpp te dimbale ci ay nit bañ matal ko. Dégg naa ci waxtaanam mu ni koor gi maa ngi koy soññi mbokki jullit yëpp, na ñëpp góorgóorlu ci def ko ni ko suñu borom diglee. Wax ne yërmande moo tax mu def ko wenn weer, waaye bu ko neexoon weer yëpp lay diglu ñu woor ko, te bu boobaa duñ ko sañ a bañ. Gannaaw nag dañoo yërëm ba digal ñu ñu woor wenn woor, ñun ñëpp nañ ci farlu. Daal di wax ne koo xam ne da ngaa mënta liggéey boole liggéey ak koor, na nga bàyyi liggéey bi te woor. Koo xam ne da ngaa jàpp ne boo wooree doo am loo doge, del ñëw fii ma di la jox loo doge te ngay woor. Kon kooku yaakaar naa ne taxaw na taxawaay bu rëy boo xam ne lislaam rek moo tax mu taxaw ko. Jumaa ji mu tabaxal Sëriñ Tuubaa it ñëpp gis nañ ko, ayu Màkka ga noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, dimbali ay nit ñu baree bare ñu aji Màkk. Li ko waroon ci lislaam lépp mu def, waaye jikko ju rafet nag moo ko amle woon ak ñëpp, julliti réew mépp ba ci ñu dul jullit sax. Yërmandeem dajoon jullit yi, dajoon mbindeef yi, mën naa ne ba ci xayawaan yi sax ñëpp amoon na ci ñoom yërmande joo xam ne ñoom ci seen bopp xamal nañ ko seen bopp. Kon nag yaakaar naa bu bisam dellusee, bisub réew mépp la, ñoo ngi ci ndokkeel waa réew mépp. Bis bi nag ni ñu koy taxawoo mooy ni ñu taxawoo bis yi diine yëpp, waajal ko ci jàng alxuraanul karim, salaatu ala nabi, jàng ci xaside yi sëriñ bi, lim yu amuti àpp, waajale ko. Bu yegsee noonu lañ koy dundale ci bis bi, yandoo jàng alxuraan, fanaanoo jàng xasida, ci durus ak ci yëkkati, def ay waxtaan ci sëriñ bi, def ay waxtaan ci al isra wal mi'raj, def ay bernde. Bu ci ëllëg saa sëriñ bi daje ak njaboot gi, saafonte ak ñoom, Daje ak mbokk jullit yi nga xam ne ñoom la woon, saafonte ak ñoom, tàggatoo ak ñoom ba déwén. Loolu daal yaakaar naa ci tënk mooy màggalu Kazu Rajab. Kon nag ñoo ngi ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeel mbokki taalibe yëpp, mboolem koo xam ne rek def nga ci sa yitte, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Di ñaan it gannaaw àggaguñ ci suba la ak jàmm, Yàlla la àggalu na ci ak jàmm. Ñi nga xam ne ñoo am yéene teew ci it ñëpp, Yàlla jàpp ndalal leen ko te ñu ñëw ci jàmm, ñu màggal ko ci jàmm te delluwaat ci jàmm, te lu ñu fi sàkku ci aw yiw rek Yàlla defal na ko, boole ñu ko jullit ci àdduna bépp. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant ñëpp di leen ndokkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.